Dalal Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, ku amati looy jaay, bëgg mu jar, wala nga bëgg a wax ñu déglu la, bu la neexee nga ñëw ci Walfadjri. Dañuy jëli indi teg, maanaam li nga bëgg di ko xaar. Gars yi naan dina wax, du wax ak dina def, du def ak di fa la ne dina génn. Pierre Edouard Faye dem ca Ziguinchor, dem génnul ni Ousmane Sonko, tegal ñu ko ne Ousmane a ngi nii. Ana ñi ko doon laaj? Mi ngi nii. Ousmane tamit ne leen maa ngi nii. Mu mel ne benn télé rek moo fi nekkoon, mu mel ne benn télé rek moo fi nekkoon ak benn seen YouTube natte ci jamono yéen ñuy def ay 60 000 ci direct jëm 80 000 wala 100. Gars yi egguñu woon 100. Loolay dëgg di. Moo tax tey ji ma xëy di tiitaru, bu ma neexee ngande, bu ma neexee bonde. Ousmane Sonko ak Pierre Edouard Faye, Walf Quotidien sotti seen waxtaan. Ousmane Sonko dellusiwaat ci digganteem ak Adji Sarr ak lu tax buñ ko defee mu mun a dem wuy ji te xat du dem. Ousmane Sonko ne kaaraangeem nan ko ko sàmmal, nan teg procès bi ci yoon. Waaye gis na ni nag yoon dafay jeng, ndaxte ñanu tànn ngir ñu àtte ko daf mel ne rek dan na la ñàdd nan waa ji ñëw leen rendi ko. Wàllu xeet sax tudd na ko ci ak ñoom Victorine Ndeye. Mu ne bu dee ni kaaraangeem jàppandi na, may nan ko mu ñëw ci jàmm ak salaam. Ousmane Sonko nee ne dinaa ñëw ci procès Adji Sarr, ndaxte boobile àtte waaye dafa vide, du tus, ay tuumaay kese la, tuuma yoo xam ne benn seede amu ci. Ousmane Sonko nee na buñ ko may mu ñëw ci jàmm ak salaam, day ñëw yóbbaale ndam buñ ko attee ci yoon. Mu ne ci dialogue national bi, dialogue boobile ab dialogue la rek, waaye du ab dialogue bu sincère. Est-ce que Idrissa Seck am na ko ginnaaw ba muy yëkkati ay kaddu naan ba ma demee kër Ousmane Sonko déet? Ousmane Sonko ne sama xol moo ma tooñ, billaay sama xol ma tooñ, ndaxte ca watu xëdd la ñëw fekk may lekk samay beñe dugub ak café, ndax man damaa bëgg beñe dugub. Ca la ñëw moom Idrissa Seck, ma ni ko di ma ko recevoir, mu taxaw fa naan day julli ci waxtu xëdd. Sama yaram daw ak jullit gi ma doon, ma dalal ko. Idrissa Seck ñëw wax ay waxam, génn di wax ay waxaatam. Ki di Sonko leeral na lépp ci digganteem ak Idrissa Seck, wax na ci la ko téye ca diwaanu Casamance ak ay mbokkam nanu ko taxawee. Ousmane Sonko xolam tooy loolu ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Mu ne waaye dina ñibbisiwaat ci Ndakaaru de. Kilifay diine yi ak dox gi ñuy dox tànkub jàmm ci mim réew di Sénégal, waxtaan wala mu ëmb yépp Ousmane Sonko wax na ko, ne nag du ci sori moom kooku la di Sonko. Yéenekaay bi di 24 heures ne Ousmane Sonko bëgg na ñëw ci procès ak Adji Sarr, waaye procès boobu le li mu bëgg moo ñu defal ko ci ay garantie ci wàllu kaaraangeem, waaye te mu doon ab procès boo xam ne ña koy atte ndey ji seex la ñuy doon tëddee njaaxaanaay, teg lépp ci yoon. Ousmane nee na bu boobaa doom dina neex ndeyam, ndaxte la fay vidéo di ay audio di ay seede lépp maa ko indi, aji indiwul dara. Waaye nag ay garantie lay xaar, ay garantie ngir jàmm mim réew di Sénégal. Moom la ñoom Alioune Tine di xaar, dem seeti sëñ Mountakha, kalaame ko kii di Ousmane Sonko ak kii di président Macky Sall. Macky Sall na yàbbees lëf ñi nekk ci kaso bi mu dindi leen, waaye tam woyofal loxoom, bàyyi ñi ci kaso bi kuddoom di ràcc jàmm. Ousmane Sonko tamit dëgëral bi mu bàyyi ko. Sëñ Mountakha ne moom jàmm mim réew ca lay woo ñëpp, te loolu la bëgg, te loolu la Serigne Touba bëgg. Woote ko ci yéenekaay bi di 24 heures. Laas ne Serigne Mountakha ma ngay dox jàmm ci géeg politique bu Sénégal ñeel dialogue national bi. Yéenekaay bi di Source aané jàpp nañ ko le 30 mai, waaye li ko mën a xajamal mooy gatsa gatsa gi ci géeg politique bi, ndaxte ñii di waa Benno yi nee nan dañuy sampal seenug ndënd, ñii di waa F24 gars yi Macky Sall yi ne Macky gin jàppee yaaw jaal ci géeg politique gi ba jàpp ni dafa pan bayre safawul kenn, moom lañ bëgg wan ni askan wi ña nga ca ginnaaw. Moo tax waa Benno yi ak ñoom Doudou Ka ne dinañ sampal seenug ndënd waa Yewwi Askan Wi ak waa F24 ci yéenekaay bi di Source A. Sénégal nag na woon fa woon, kenn mënulu leen dara, sunu gars yi danoo tëddee. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne démb lañu dóor Maroc 2-1 ci finalu xale yi tout tànk yi amagul 17 at. Sénégal gagné na ko ci stade Nelson Mandela ba nekk ci Alger. Stade ne Sénégal kay danoo xew jamono yi, fayda bi kay tàkk na, sunu gaynde yi dóor dóoraat rek, démb gañeeti nan, nekkati nan champion. Sud Quotidien ne guléet nag ci sunu gaynde yi tout tànk yi amagul 17 at, démb danoo daan Maroc 2-1. Naam jongante bi metti woon na, ndaxte danoo mën a benn, ñu demee ba 80e ca lañu fayu fayuwaat dóor 2-1, te bëgguñu yem foofu de, ndaxte sunu gaynde yi naam Afrique moom amatul luñ fiy wane. Sunu gaynde yi amagul lu toll ci 20 at, ñoom ña ngay degaan ngir jël coupe du monde ba ca Argentine. Moo tax yéeni kaay bii di La Soleil bàkk sunu gaynde yi ne mbara wàcc gaynde njaay, kan moo nar a gën a doon gaynde ci ñoom ci diggante Forza ak kii di Franc? Boobile combat ci dimanche ji lay doon. Yéeni kaay bi di sunu lamb ne combat boobile ñaar ñu dis gann ay loxo lan, kon attention kaaw dóor mu daanu. Lamb ji nag duma ci sori, foofu laa ci yem, ndaxte comme ci seen bopp lan ne, ñu bàyyi leen seen bopp ñoom waa lamb ji. Seen audience ba ca palais de, dégg naa bin génnee ku ne 100 000 la am. Ma ne xar mu baax dëgg-dëgg ci réew mi sax jaratul 100 000. Billaay mbër yi.